Li ma doon wax yëpp ci Ousmane Sonko dama doon fen rek, teguma ko fenn. Dama doon sos ak di fen, doon neexal rek, teguma ko fenn. Amoon envie wax nii rek, doon kii rek, doon kaf rek. Mais li ma doon wax yëpp, barke yonante bi, dama doon fen. Billaahi dama doon fen. Li ma doon wax yëpp dara du ci dëgg, dara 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 du ci dëgg. Damaa taaloon direct bi rek, followers yi yéeg rek may wax. Mais Seydina Ousmane Sonko mu sell mii, ki nga xaw ma, xaw ma wàlliw la, xaw ma xut bu zamaan la, xaw ma lu mu doon, li ma ko doon waxal yëpp ay fen la. Te noonu la ma bëggee, barke yonante bi. Daf ma bëgg man, daf ma bëgg. Dama ko doon sosal rek, dama ko doon sosal, te li ma ko doon sosal yëpp Yàlla tey weer na ma. Ndax gàcce national laa am. Wuyu ma, boo ma toppee rek mu ñaaw. Seen jigéen laa. Xam nga yow, imagine ngay jigéen rek toog nii amoo jëkkër rek, loolu rek fuite de mémoire day am, da ngay gaaw a énervé wu. Da ngay wax rek, da ngay wax rek, boo waxee parce que da ngay tiit ne est-ce que man di maa ko wax. Baal leen ma rek ngir Yàlla. Man xam naa ne yéen fi ngeen nekk nii talu leen ay defante, doo leen defante. Son excellence kii nu mu tudd, Bassirou Diomaye Faye, nee na woon na Sénégal yëpp ci dialogue. Man sax woo nañu pour ñu dialogue, ñu liggéey, dañ koy gunge mu liggéey Sénégal. Opposant laa nag, dama koy wow teel a wax, opposant la, mais opposant bu civilisé laay doon. Te man gëm naa ne Bassirou Diomaye Faye mii buñ ko jàppalee dina jëmale réew mi kanam. Président Macky Sall nag laa bëgg sama biir xol, moom laa àndal. Waaye man xam naa ne yéen waa yéen patriotes yi, ñun ñu baax ngeen. Fii laa jël di jaay boo ma fàttali leen rek, ah defal naa leen fi faveur de mari. Fii laa jël ay cuuraay Ousmane Sonko ma ko parfum Ousmane Sonko ma ko fiy jaay, ngeen jënd ba Wave ma may ma. May jaay cuuraay Ana Jamanka ak Khady Kebe ak maam seen, ngeen ramassé yëpp ba Wave ma ba may ma. Ma bàyyi wax jëpp, wax ju ñaaw jëpp ma bàyyi ko. Man xam naa ne yéen soxoru leen, bonul leen, iñaanu leen. Ndax boo leen soxoroon wala ngeen bon wala ngeen iñaan wala ngeen nekk tuuti rancunier rek, man da ngeen may rey. Mais bi may jaay yéen a njëkk a ñëw jënd. Su may live yéen a ñëw sama live. Ah man jigéen laa, jigéen bu toog amoo jëkkër 6 ans, amoo jëkkër, amoo far bu assuré, ah bopp bi day gaaw a dem. Mais li ma doon wax président Ousmane Sonko mu sell mi yëpp dara du ci dëgg, ay lépp ay fen la. Dama doon sos rek di fen rek di sos rek di fen rek di fen di fen di fen rek, teguma ko fen. Ousmane Sonko góor jigéen la, yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Comment Ndiaga Seck?
Leeral xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Comment Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan. Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale ak Ousmane Sonko ay yére. Laaj leen Ousmane Sonko lu nekk digganteem ak Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko lu tas sëy Ndiaga Seck. Laaj leen Ousmane Sonko fa mu àndoon ak Ndiaga Seck fële ca toolam.
Salaamullahi wa rahmatuhu wa barakaatuhu aleykum wa alayna. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba déwén ak jàmm. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum sama gaay yi. Seet ah, asalaamaaleykum sama gaay yi encore. Xam naa ne tey du ma mën a nuyoo daal, ngeen jéggal ma nuyoo bi, mais maa ngi leen di ziare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné nag ak di like vidéo yi. De leen like gars yi, boo like sa compte Wave xaalis bi si nekkoon du manqué, boo like sa koor du yàqu. Kon like gi du la wàññi dara, te like gi dina ma yokk, kon likeel. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jël leen numéro sëñ Moustapha Mbacke. Fouta Tampi, yow xam naa ne yow tamit boo paree dinaa la boole sëñ Moustapha. Wax dëgg Yàlla, Fouta Tampi soxla nga ay ñaan. Fouta Tampi, yow ku soxla ndimbal yow la quoi. Mais Fouta Tampi, lan mooy problème bi? Lan moo fi xew ci diggante bi ba jar baalo àq bi, jéggalu beeg jooy bi? Ci say vidéo gis naa ci boo xam ne da nga doon jooy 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 nii. Sa live bi dama ko jël, dama ko seetaan ba mu jeex, C'est la première fois may perte sama temps ci yow nag. Li taxoon ma doon ko def mooy sa jëmmu intéressé wu ma, mais danga ma doon jàngal àdduna ci sa vidéo, ci sa live démb bi. Maanaam damay seetaan affaire bi, affaire bi def ma ay reetaan, mais benn instant tamit maa ngi naan non, xoolal xoolal gars yi ñu ngi foyee suñu xel yi quoi. Benn gis naa ay patriotes yu dugg foofu ne nañ koy ay baal nañ la ak ñenn ñi sax. Am na si benn femme bu ne ko sax daf koy utal liggéey, nee na ko jëlal sama numéro, boo ñëwee dinaa la jox li nga liggéey. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko ay noonam tooñee, bi mu leen jekkoo daf leen a baal. Suñu mag ñu baax ñi biñ leen doon tooñ, bi ñu jekkoo dañoo baale. Même président Ousmane Sonko mi xam naa ne jégal na ay noonam, li mu siq ak ñoom en tant que nit ak ñoom, nit ak nit, tooñ yi ñu ko doon tooñ jégal na leen ko. Yow mii saaga yi nga ko doon saaga, man ci li ma jàpp gëm naa ne Ousmane Sonko sax fàtte na ko, mais yéen ci seen bopp da ngeen a yaakaar ne ni ngeen yoree woon nguur gi noonu la ñuy yoree nguur gi, wala suñu président ñun di seen président mu neex leen ak mu naqari leen, président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye, da ngeen a yaakaar ne seen waa jooju ni mu yoree woon réew mi noonu la suñu waa jii di yoree réew mi. Déedéet. Li waral peur bi ba tax ngay jéggalu lan la? Xam ngeen yéen da ngeen a amoon benn président boo xam ne képp ku taxaw ne moom la ngay jàppale, bu la neexee taxawal nga saaga ku la neex, bu la neexee taxaw nga diffamer ku la neex, bu la neexee taxawal nga sosal ku la neex, bu la neexee taxawal nga wax nit ki lu la neex. Su ma demoon dóor la plainte duñ la sax woo, waxuma la ak di la laaj li nga wax nu mu demee. Du noonu la réew mi doon doxee. Doxin boobu nag moo soppeeku, loolu kese la. Mais bu leen tiit, bu leen jàpp ne dañuy am président boo xam ne day ñëw ku ne Ousmane Sonko laa àndal, lu la neex nga wax. Déedéet. Réew mii dañoo bëgg ñëpp yem ci kanamu yoon, amul ministre, amul député. Ku tooñ boo demee si yoon mu xam ne mu xamal la ne la yaa tooñ, ki ñu tooñ xam ne dañ koo tooñ. Waaye tooñ nit ki jaay ko doole yóbbu ko tëj ko, loolu daf fiy jeex. Bu dee da ngeen yaakaar ne façon bi ngeen yoree woon réew mi mooy continuer ba tax sa rap rap ji, dalalal sa xel, loolu du am. Mais nag dangaa dëkkoon ci naqaral xolu patriote yi, dëkk ci di tooñ nit ki, di dem bay tudd ay waajuram, di tudd loo xamante ne nii mooy li gën a sori ci doomu aadama. Xawma président jégal na la ko, xawma ay mbokkam jégal nañ la ko, mais say wax ba léegi daf fii des. Lan la, lan moo waral nag nga jikki-jikki nga ne da ngay jéggalu? Lan la? Bu fekkoon jamono dafa ñëw, seytaane jay la wala nga topp àdduna di def yenn yi, nga dem ba reconnaître ne li ngay def baaxul, nga taxaw jéggalu, ñu ne waaw comprendre nañ. Mais nguur ga nga xam ne moo leen doon protéger ba lu leen neex wax jeex na, même pas une semaine nga bëgg a taxaw di ñu yërëmtalu di jéggalu. Kon dafay wane ne que yow nguur gi la doon protéger moo taxoon nga doon wax lu la neex. Jàpp nga ne amatoo benn protection, li la war mooy nga jéem a jënd glace te taxaw jéggalu négocier. Loolu kese la. Ndax am na peur boo xam ne mu ngi installé wu ci seen biir, mooy jàpp ngeen ne fi mu toll nii képp ku àndoon ak Macky Sall day dem ci kaso bi. Bu leen tooñ loo xam ne jaxul dox yoon waxe waxu ko, kenn du ko fi def. Ñun dañuy xeex injustice te dañ koy continuer di ko xeex. Fii duñ fi nangu benn président buy ñëw di jàpp nit ñi di tëj ci lu dul yoon comme seen président boobu ni mu ko doon defee. Jàppal ne loolu du fi am. Mais nag nit ki nga xamante ne nii da nga koo tooñ, bu la yóbbee si yoon, bu dee yoon dane yow mii moo la tooñ, bu dee da ngaa war a fay amende da nga koy fay, bu dee da ngaa war a tëdd da ngay tëdd. Nii la ñu bëggee am réew di ko doxee. Tiit bi ngeen di tiit, jàpp ngeen ne yéen ñëpp ci kaso bi ngeen jëm. Lu tax ngeen di dem ci kaso bi? Lan ngeen def? Kon da ngeen doog a reconnaître ne am na loo leen doon def. Kon yéen xam ngeen ne li ngeen doon def tegoo leen ko fenn, mooy taxaw ci internet bi di saaga nit ñi, di diffamer nit ñi, di yàq deru nit ñi, di tudd seeni waajur. Léegi nag jàpp ngeen ne conséquence bi mooy dina dal ci seen kaw. Après ngeen bëgg a taxaw di jooy. Lan la? Looy jooy? Man li ma weer leer ba leer ma, ku ma tegal kaamil ñeme naa ko waat, mooy Amadou Ba bu gañe woon élection yi doo baalu kenn àq. Kon baalu àq bi ngay baalu tiit moo ko waral. Lan moo la tiitloo? Tey Ousmane Sonko bi nga doon jàpp di ko wax lu la neex, tey jii mun na nekk lu nekk ci réew mi. Bu melee ne sa gaa yooyu noonu te melul ne ñoom, dàllam bi muy sol sax melul ne sa gaa yooyu. Mais gis nga président Ousmane Sonko bu yoroon tuuti ci jikkoy ñooñu, yow moom am nga problème. Santal Yàlla nag ba muy ku baax, di ku sell, di ku yiw, ku mën a jéggale nag. Jéggal na leen yéen ñëpp. Mais liñ leen bëgg a xamal mooy gis ngeen seen yooyu ngeen doon def, Il faut ngeen soppi ko nag. Fii du réew dictateur boo xam ne dañ naan kii doo wax lii, doo dem fii, doo demee nii wala doo waxee nii. Kenn ku nekk am nga sa liberté. Yaa moom sa téléphone, yaa moom sa connexion, yaa moom sa TikTok. Taalal sa live nga waxtaan ak say followers, nga joxe sa xalaat ci réew mi, nga wax lu la neex. Mais nag nekk fii di daggal nit ñi ay saaga, da ngeen koy arrêté. Gis ngeen am réew doxewul noonu. Amul ko far ci parti Pastef, amul ko far ci APR. Da ngeen a war a arrêté seen yi ngeen di def di daggeel nit ñi ay saaga yi ndey, da ngeen koo war a baax. Amul ko far fii wala far fee de. Certain Mollah Morgun gis naa ko fan yële muy dagal saaga nii ñi doon régler image président Diomaye bi da leen di saaga. Fii amul dama far ci fii far fee de. Fii saaga yi ci boppam da ngeen koy arrêté. Moomoo leen nit ñi, respecté leen nit ñi. Amul kii amul kee, saaga yi ngeen di baax, respecté leen sénégalais yi. Soo leen amee seen xalaat ci réew mi ngeen joxe ko correctement. Mais di saaga, di daggal nit ñi saaga, di diffamer nit ñi, di sosal nit ñi, di tuumaal, pour lan? Pour lan? Da ngeen koy arrêté quand même. Moom moo leen réew mi, da ngeen di arrêté seen yooyu. Jërul tiit, jërul ragal. Lan la looy tiit bay jooy di jéggaloo ko ay affaire yooyu noonu? Yow kay li nga war a def mooy ngeen régler, ngeen soppi seen façon politique boobu. Politique du noonoo. Ku nekk nag mën nga jéem a def sa moroom ay affaire politiquement, jéem a stratégiquement wane sa faayu moroom, mais nag di jàpp ni ki di saaga di wuñ di noonu yooyu da ngeen koy baax, da ngeen koy baax. Li tax ngay jégalu nag laa xamul. Gis naa benn Kaliphone moom tamit commencé na, moom tamit mel na du woon moom. Man daal man jaaxal ngeen ma, man wax dëgg Yàlla doo leen ay gor de. Président Macky Sall yàgg nañ laa wax lii nag, nee nañ la ñi ànd ak yow nii gëmuñu la, gëmuñu la, sa alal lañ gëm, say privilège lañ gëm, mais du yow sa jëmm lañu gëm. Parce que ñu ci bari commencé nañu ne waaw Macky Sall moom moo xeex Amadou Ba, commencé nañ laa tuumal ne la da ngaa complot ak Sonko. Mooy waral ne gëmuñu la. Ñun suñu waa ji ba muy metti la ñuy ànd ak moom di xeex ba egsi fii, te tey jii lañu gën a takk suñuy ndigg ngir taxaw jàppale ko ci liggéey réew mi. Ndaxte nag projet bi nekkul woon xeex ak moom rek ba mu nekk président après ñu dem tëddi nelaw. Dañuy ànd ak moom liggéey réew mi, ndaxte li ñu fi fekk ngeen yàq ko fi yéen dafa bari te ñu war koo defar. Loolu nag du Macky Sall, du président Diomaye kese ko war a def, du président Ousmane Sonko. Adduna Sénégal, képp kuy sénégalais da nga war a taxaw nga jàpp ci projet bi, ndax mooy liy jëmale Sénégal kanam. Yow mi yor sa mbuusu ndox naan ko ba pare, dox nga ba romb poubelle nga dugal ko ci, yaa ngi jàpp ci projet bi, ndaxte waroo ko sànni ci mbalit bi. Yow mi nga xamante ne nii da nga lekk sa banaana ba pare téye ko ba gis poubelle dugal ko fa, yaa ngi jàpp ci projet bi, ndaxte boo ko sànnee ci mbalit bi, ci mbedd bi, yaa ngi yàq projet bi. Loolu yëpp ci projet, kenn ku nekk da nga am façon bu nga xamante ne ni moom nga war a jàppee ci projet bi. Yow mi yor sa plateforme ay àddunay nit di la suivre, ngay fexe ba di leen wax lu leen di jariñ, fexe bay jàllale ay message yu leen amal njariñ, yaa ngi jàpp ci projet bi. Waaye taxaw taal sa live di daggal nit ñi ay saaga rek, ka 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 diw ak diw dañoo am problème, maa xam nu mu demee, kii saaga na ko ndey, kii yónnee na ko audio. Dimbali leen ñu ngeen soppi seen doxin woowu ngir ñu mën a jëm ci Sénégal bu bees. Lii mooy projet bi. Mais nag en tant que ñun dañu jàpp ne Diomaye rek moo war a defar réew mi, moo président Ousmane Sonko wala état bu Sénégal rek ñoo war a defar réew mi, ñun ñoo war a defar suñu bopp ba pare pour réew mi mën a defaru. Lii nag moom mooy affaire bi. Réew mi dañoo war a takku ñun ñëpp defarandoo ko. À part loolu, chauffeur yi yóbbante nañ ma ci président Diomaye. Peut-être sama wax ji mën na egg si moom, parce que bu ko amul jot, xam naan fi amul jot fi mu toll nii jamono yi pour seetaan vidéo bi, mais nee nañ ma na wàññi carburant bi. Yéen tamit xam naa ne may leen Diomaye tuuti mu toog, instant bi jotagul ci affaire yi nànk-nànk. Mais comme nag man moom làmmiñu askan bi laa, yóbbante àq la, naa ko jàllale rek. Bu ko gisee xëy na moom loolu sax bàyyi na ci xel, mais daal yóbbante la naa ko jàllale parce que yóbbante àq la tamit. Voilà, loolu moo nekkoon vidéo bi quoi.
N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop bu ñu gisee ci prison Cap Manuel, ma ne ko suñu génération, te quand je parle de génération, de génération d'âge, dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience. Parce que li ñu porte nii depuis avant les indépendances, ay Sénégalais porte nañ ko avant nous. Et après nous, Ay nit dinañ ko porter. Dafa mel ni rek diine. La révélation, elle est unique, mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps, quel que soit le prophète. Te loolu moo tax ba ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu, ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee. Te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, moom la ñu war a ragal. Kon génération de conscience bi may wax nii, ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance, indépendance am ñu koy xeex, di ko xeex dans le parti, dans l'opposition, jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes, moo continuer tey.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.